Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.
Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu del si waat sunu tafsirul Quran bi ñu ànd ak yéen bés bu nekk ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sow. Ñu ngi ci suratul Baqara, ñu ngi ci aaya 60. Ñu ngi nekkoon ci waa banu Israila bi leen Yàlla di wàcceel ñam bu neex boo xam ne mu ngi bàyyeekoo ca kaw, muy ñam boo xam ni ñam bu neex a neex la, ndax petax mënu dëgg-dëgg togg ba mu ñor, indil la ko ak yàpp patax nu mu neexee, boole ko zi boo xamee kenn mënta xayma neexaay ba, ñu di ko toggee ci kaw di la ko indil, doo ca sonn, doo ndugg, doo def dara, da ngay toog xiif rek, palaa bi ñëw ci yow, nga dem di sàggan di wutuk ndëngte ba àgg ci mënatoo lekk loolu kese, il faut lekk ñu wutal la leneen. Ba ñu faf nag arrêté lekk boobu, Yàlla arrêté ñam boobu, ñu ne leen tuub leen, ñu delluwaat ne Yàlla dañoo bëgg nga wutal ñu ay ñambeeg puloox ak yu kenn xamul. Xoolal nag ngay jóge ci yàpp tax di dem ci ñambeeg puloox, ñii ñoo gàtt xel dëgg, waaye seen ndëngte rek moo leen def loolu ne. Léegi nag suñu borom ne bu ngeen bëggee lu mel ne ñambeeg puloox ak lu mel ne pepp ak lu mel ne naajoog yooyu, da ngeen wàcc ngeen dem ca tool ya bay. Sunu borom loolu lay wax ci aaya bi ñu dugg si incha allah. Baada auzu billahi min ashaytaani rajim. Sunu borom mu ni wa iz qultum, fàttalikul bi ñu waxee Muusa, wa iz qultum bi gaayi waxee yaa Muusa, yow Muusa, lan nasbira duñu mën a supporter ala taamin ñam wahidin, benn ñam kese duñ ko supporter. Fada'u lana, woowal ñu rabbaka sa boroom, au lieu de ñu ne sax rabbuna, waaye ñu ne rabbaka sa boroom, comme si que ñoom reconnaître wuñu sax Yàlla mooy seen boroom. Su ko defee nag ñu ne fada'u lana, woowal ñu rabbaka sa boroom, ñu xuriju mu génneel ñu lana di ñu ñeel mimma tunbitu ca lay sax al ardu ca suuf, min baxliha lu mel ni puloox. Baxliha nag boo ko waxee puloox day dugg, carotte day dugg, pataas day dugg, pombiteer day dugg. Léegi nag min baqliha wa xissaiha, nee na ak naajo, naajo day dugg, ak ñam yu nooy yu mel ne yoom dafay daal di dugg. Wa fuumiha laaj day dugg, wa adasiha ba tey lu mel ne ay pepp, lu mel ne basi basa, lu mel ne basi ay mboq ak yooyu, wa basaliha ak li ñuy wax soble. Yooyu daal lañu bëgg su ko defee ñu mën ci di dund. Xaala Musa yéemu ne leen atastabdiluuna, moo ndax da ngeen di remplacer lazi la nga xam ne huwa loola adna moo yées, billazi ngeen koy remplacer ak loo xam ne huwa xayrun moo gën. Kon nag comme loolu ngeen bëgg, sunu borom ne leen ihbitu, samp leen, ihbitu samp leen misran ay tool, wala nga ni ihbitu wàcc leen jóge ca taax ma daa di dem ci àll ba ngeen defar fa misran. Fa inna lakum di ngeen fa am ma saaltum li ngeen soxla. Waaye wa duribat, Yàlla ne teg na alayhim ci seen kaw azillatu torox teg ñàkk, wal maskanatu ak torox teg doyadi, wal maskanatu ak torox teg ñàkk. Wa baa'u te itam daañu dellu minallahi fa Yàlla bi xadabin ànd ak jëpp. Fa baa'u ñu daadi dellu, wa baa'u ñu dellu minallahi fa Yàlla bi xadabin ànd ak jëppim Yàlla. Zalika parce que dañoo remplacer. Zalika looloo tax Yàlla di leen jëppi bi annahum ndax ñoom kaanu danoo nekk yakfuruuna di weddi bi ayatillahi ci aaya Yàlla yi, wa yaqtuluuna di rey annabiyina yonent yi bi gayril xaq ci lu dul dëgg. Zalika rey gi ñi rey yonent yi ci lu dul dëgg, defuñu ko lu dul bi ma asaw ci mën a bakkaaru, wa kaanu te ñoom ya'taduuna ñu nekk ay jalgatikat. Sunu borom mu ne inna allazina gaa yi nga xam ne amanu dañoo gëm, wallazina ak gaa yi nga xam ne haadu danoo yahuudu, wa nasaara ak ñi nga xam ne ay nasaraan nañu, wa saabiina ak ñi nga xam ne tënkuwuñ ci benn diine, ci diine yahud du ci nasaraan, ñooñu ñëpp man amana képp koo xam ne saxal na ngëmam billahi ci Yàlla, wal yawmil axiri nga gëm bis bu mujj ba, wa amila nga jëf saalihan sharia bi la Yàlla santoon ci boobale jamono, Falahum ñooñu ajruhum seen payoor inda rabbihim ma fa Yàlla, wala xawfun duñu ragal alayhim ci dee, wala hum yahzunuuna duñu jàq ci seen dugg aljana. Sunu borom mu ne ñi nga xam ne dañoo gëm, moo xam ci jamono yooyu yahud moo amoon, ci jamono yooyu nasaraan moo amoon. Jamono yooyu diine yahud boobu ak diine nasaraan yooyu le ku ci ngoyoon muy diine Tawraat ak linjiil, ak ñi nga xam ne itam sax ñoom ay nit lañu ñoo xam ne ay individu lañu, waaye gëm nañu Yàlla. Képp koo xam ne continuer na di saxal ngëm yàllaam googu Yàlla ne tey jëfandikoo santaane Yàlla di bàyyi ay tereem, di nga am tiyaaba gu bàyyeekoo sa boroom, te bu dee jotee bul tiit, bu aljana jotee di ngeen dugg. Nee na nag wa is axasna, bi nga xamee ne jàpp nañu misaaqakum seen kóllëre ak yéen, wa rafaanaa ñu daal di yëkkati fawqakum seen kaw attuura doj, xuzu ñu leen jël leen maa la nga xam ne aataynaakum moom laa leen jox ci atte bi quwwatin ci farlu, waskuru na ngeen jëfandikoo, waskuru jëfandikoo maa fiihi lañu santaane ci biir Tawraat la'allakum tattaquun. Fii Yàlla dafa tiimale aw doj wu rëy ci seen kaw, ne leen dama leen a wax ne ngeen jëfandikoo Tawraat mbaa ma wàcce ko seen kaw ngeen dee. Ñoom ñëpp ñu d'accord ne daañu ko jëfandikoo, Yàlla jël xeer wa sànni, ñu jël Tawraat ba sànni ñoom it. Moom la sunu borom di wax ni wa is axasna, bi nga xamee ne jël nañu misaaqakum kóllëre ak yéen, ñu defante accord. Bi ñu defee accord googu, au lieu de ngeen respecté ko, respecté wu leen ko. Bu leen fàtte accord ba kañ la woon. Wa rafaana mooy jamono bi ñu yëkkatee fawqakum ci seen kaw, tiimale leen attuura aw doj, ne leen xuzu appliqué leen maa la nga xam ne aataynaakum indil nañ leen ko, appliqué leen ko bi quwwatin ci farlu, waskuru jëfandikoo leen maa fiihi la ca nekk ci santaane la allakum tattaquuna, ndax ngeen ragal Yàlla. Mais malheureusement summa topp tawallaytum ngeen dummooyu min baadi zalika gannaaw bi ñu amee accord boobu. Walaw laa fadlullahi bu doonul woon ngërëmu Yàlla, mbaaxu Yàlla ak ngeneelam aleykum gi mu def ci yéen, te mooy yéex leena rey, wa rahmatuhu ak yërmandeem, te mooy nangul leen tuub, kon la kuntum di ngeen nekk minal xaasiriina ñu perte. Wala qad alimtumul lazina, te xam ngeen dëgg-dëgg yéen xam ngeen lazina gaa yi nga xam ne i'tadaw dañoo jéggi limite bi ma leen santoon, minkum ci yéen la ñu bokk. Ñooñu mooy fi sabti borom samedi ya nga xam ne dama leen wax ne bu leen napp samedi, ñu dem napp samedi. Ña nappoon samedi xam ngeen fa ma jaar ak ñoom sa dëgg-dëgg. Wala qad alimtum xam ngeen lazina gaa yi nga xam ne i'tadaw dañoo jalgati limite bi leen sun borom yem loo woon, minkum ci yéen la ñu bokk, xam ngeen leen, ump ñu leen, gis ngeen leen, dégg ngeen leen. Mooy fi sabti borom waa samedi yooyu ñu waxoon buñ nappi ñu dem nappi. Fa qul naa ci la ñu wax lahum ñeel leen kuunu nekk leen xiradatan ay golo xaasiina ngeen woy sore yërmande Yàlla. Yàlla nee na waa banu Israil yu bokkoon ci yéen ñooñu dama leen a waxoon ne leen bu ñu nappi samedi, bu ñu nappi samedi, ñu dem nappi samedi. Lan laa leen mujj def? Ay golo. Te yéen xam ngeen ne ay golo laa leen def. Kon yéen kat waroon ngeen bàyyi xel. Wala qad alimtum sa dëgg-dëgg xam ngeen lazina gaa yi nga xam ne i'tadaw gaa yooyu jéggi woon limite bi leen Yàlla arrêté loo woon, minkum ci yéen lañu bokk, fi sabti ci samedi ja. Fa qul naa, gis nga biñ ko defee, fa qul naa ci la ñuy wax lahum di leen ñeel kunu nekk leen xiradatan ay golo, ñu nekk golo xaasi iina ñu woy sori yërmande Yàlla. Yàlla ne fa jaal naaha def gi ma leen def ay golo, defuma ko lu dul nakaalan avertissement bu may def lima bayna yadayha ca ña nga xam ne ñu ngi dund, wa ma xalfaha ak lay ñëw ci seen gannaaw, wa maw'izatan ma def ko waaraate lil muttaqina way ragal Yàlla yi. Yàlla ne defuma ko lu dul ñu waaroo ca ñi ngi ragal Yàlla, waaye ñu avertir ñi nga xam ne ñu ngi dund ci yéen, waaye ñu avertir ñi nga xam ne daañu dund ji incha allah. Moo tax Yàlla ne fa ja'alnaaha ñun ñoo ko def nakaalan ngir xëppee ko, maanaam avertissement boo xam ne dañ koy avertir li ma bayna yadayha ñiy dund jamono yooya, Wa ma xalfaha, ak ña ñëw ca mujj ga, wa mawizatan, mujj gu waaraate, lil muttaqina, way ragal Yàlla. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa
Ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné ñu abonné.